Mère bi, xale bi di yuuxu, fan nga nekkoon ak naka la xale bi yuuxoo?
Xale bi dafa yuuxu, ma toog fii, mu ne wooy wooy.
Léegi bi nga eggee, lan la yaay ji def?
Mu ubbi taatu doom ji.
Bi mu ko ubbee, nan la mel?
Mu xonq cooy.
Xanaa deret la?
Du deret de.
Du deret? Yow dugal nga sa loxo xool ba xam?
Man ma jël sama baaraam, ma riiriital ko ci mbir mi.
Yow def nga sa baaraam te taqul dara, xanaa kon xeer lañ ci dugal?
Xeer ci taat?
Ah waaw, awra bu xonk kay te nekkul deret, nekkul dara, loolu lan la?
Mag sax boo ko ubbee mu xonq.
Ah, loolu moom man xawma ci dara, xaaral ma ubbi xale bi xool ba xam.
Yow tëjal sa taatu doom yi, waaye lii da nga yàq sa doom ji.
Ah waa, baax na, maa ngi jéggalu, waxuma loolu de. Femme bi xanaa dafa am gàllaaj?
Fatima Dieng gàllaaj la am.
Yow sax, yow kañ nga juddu?
75 laa juddu woon.
Yéen tamit doo leen bàyyi kii mu eggali.
May li ma eggali ba pare.
Acca, ñëwal eggali. Yow laay déglu wala dangaa réer?
Réeruma, man damaa fekk réeruma.
Yéen tamit da ngeen koy bàyyi mu eggali waaye wax li mu fekkee.
May damay wax li ma fekk pare, waaye bàyyi li ngeen def, bàyyi ma wax sama wax, man waxuma.
Waa Tante Soda Kandji ak sa yaay bi affaire yi di xew moom, fan lañ nekkoon?
Sama yaay ak Tante Soda Kandji dañoo daw ci diggante bii ba dee.
Wala.